Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba muy xibaaram jébaloo.
Yéen ñi nga xamante ne nii yéen a tàmm, yéen a safoo seen bi nga xamante ni moo di Banlieue Fësël TV, maa ngi leen di jaare bu baax a baax a baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm ci biir Banlieue Fësël TV. Yàgg naa ko di ko wax, Banlieue Fësël TV lañ wax. Bu ñu nee Banlieue Fësël TV, bàyyiwuñu dara, ñi ngi si religion bi, ñi ngi si diine ji, waaye tamit ñi ngi si lépp la nga xamante ne nii war nañ leen see mën a servir, yéen ñi nga xamante ne yéenay suñuy mbokk internet. Tey nag ñi ngi fii Liberté 6, daal di fi fekk association bu ñuy wax Yaa Saalix. Bu ñu nee Yaa Saalix, nekkul lu bees ci biir Banlieue Fësël TV, ndax gis nañ Yaa Saalix seen détermination, seen engagement si li nga xamante ni moo di social. Te bu ñu nee social, dañuy wax partage, bu ñu nee social, dañuy wax dimbalante, waaye tamit bu ñu nee social, dañuy wax génnee si li nga am jox sa morom bi amut. Rawatina ñu koy defee fa nga xamante ni moo di hôpital Fann, waaye tamit fa nga xamante ni moo di hôpital Abass Ndao. Ñu ngi si koor, dama si profité di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi borom baale te ku mu baal nga baalu, Yàlla ñu Yàlla boole baal lépp li nga xamante ni ñaan nañ ko si koor gi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, Yàlla nañ ko Yàlla fulal, defal ñu ko ay teraanga, ay xewal yu bare bare bare. Mbokk internet yi, tey Yaa Saalix, association Yaa Saalix lañ seet si, fas yéene defar ay don de ndogu, daal di koy yóbbu si hôpitaux yi, ndax yàgg nañ ko di def. Kon tey buñ ko defee nekkul lu bees, dañoo ñëwaat nag fas yéene, nu ko Olof Njaay di waxee, delloo mbuum ca mooy bay ga, ndax ay groupe lañ ya nga xamante ne, wala ay nit lañ ya nga xamante ne nii seen yéene Serigne Saliou Mbacke, borom jurul jàpp ndal xabbaan, borom ndookaan, borom daaray la gën, ñëpp xam nañ ko. Yaa Saalix daal jàppale leen war na. Dañu si profité waale tamit di si woo autorités yi ñu ñëw jàppale Yaa Saalix, parce que Yaa Saalix li ñuy def, tubarkalla macha Allah, nekk na loo xamante ni ku leen jàppale ñu dem, waaye tamit ku leen jàppalewul ñu dem, ndax seen yéene si Serigne Saliou Mbacke ku ne gis na ko. Tey nag di poog 20 fan ak 20 fan si weeru koor, ñu daal di koy dippee guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, Amad Fall, Seer Ndiaye, Biram Jabe Maca Ngaay, góor dëgg bàyyi laa la Fall, maami Cheikh Tilala Fall, mu tombeeg jour bi tey. Kon yaakaar naa ne bis bi dafa ala dawme. Fii nag ñu dugg, fii ñuy waaj a dugg mooy kër Soxna Amina. Bu ñu nee Soxna Amina, lépp la si association Yaa Saalix, fa la ñuy dugg daal di xool nan lañ préparé la nga xamante ni mooy dox ndog yi, fan nan la ñuy def ba yóbbu ko si hôpitaux yi, lépp daal. Waaw, ndax tey yaakaar naa ne xol yi moo fees, xol yi moo tooy. Nan lañ préparé xéwal yi ak nan la ñuy fas yéene doxee ba yóbbu ko fa nga xamante ne nii mooy si hôpitaux yi. Yaa Saalix, Yaa Saalix, Yaa Saalix. Waaw, gis ngeen préparation yi ni nga xamante ni moom la ko gars yi defee. Xaaral ma xool ka nga xamante ni jëwrin bu may njëkk a jël wala Soxna Amina Saliou, noonu la ko yaay Faali daal di koy pare. Tey nekk na bis boo xamante ne dafa ala dawme, ndax dafa tombeek 20 fan si weeru koor. Te bu ñu waxee 20 fan si weeru koor, sunu xel day dem si maam Cheikh Ibrahima Fall, Amad Fall, Seer Ndiaye, Biram Njabe ma ca Ngaay, góor dëgg bàyyi laa la Fall. Mi ngi noonu Abdou gaa ngoog. Salaamualeykum yaay Fall bi, ziar naa la.
Delloo ziar ko baax.
Ngeen di wàcc ay don de ndogu, fas yéene ko yóbbu si hôpitaux yi. Association Yaa Saalix yàgg ko di def. Kon tey buñ ko defee si koor, mu tombeek 20 fan si weeru koor, ñu koy dippee guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ban mbégte ngeen si am?
Waaw sëñ bi, ginnaaw bi ñu ziyaaree, ñu ziyaar mbokku taalibe yi fi teew yëpp, comme ni nga ko waxee rek, ñu koy amal chaque année, ñu bokk Yaa Saalix, bokk aussi en même temps Xelcom Bernde, nga xamante ni ñaari daara yi ñooy lëkkaloo saa su ne rek ci liggéeyal Serigne Saliou bi. Mi ngi noonu. Donc ñu amati mbégte rek, ndax liggéey moom boo ci nekkee muy dëgg, maanaam firnde bi sëriñ bi dala koy wan saa su ne, mooy bu ñu defee an at bi, beneen at bi bu ñëwee dañuy am loo xamante ni day kawe sax suñu njort. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku waxoon prévoir woon ay benn daara ñaar, nga ñëw def dem di dem di dem ba di yóbbul ñetti hôpital. Donc loolu sant Yàlla la. Waaw, te saa su ne rek sëriñ bi daal mi ngi ñuy firndeel que ni nangu na dëgg-dëgg liggéey bi, lépp ak cant la. Sant nañ Sëriñ Saliou bu wér a wér a wér. Comme ni nga ko waxee, mu tombeek ñu koy def 20 fanu koor gi, nga xamante ni moo waral lépp, moo waral lépp. Donc lépp ak cant la daal, lépp ak cant la, moo waral lépp, moo waral lépp, moo waral lépp.
Xam naa ñu teg foofu suñu baaraam, buñ demaatee si hôpital bi tamit ñu xoolaat mbégte mi nan lañ koy mën a partagé waatee. Waaye maa ngi gis beneen yaay Fall, moom it mu takk njëlu Serigne Saliou Mbacké. Yaay Fall, ziar naa.
Doolee ziar bu wér, sant ko tedd ki yii. Xanaa bëgg rek tey sant Serigne Saliou, di ne jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridina ma déggan dem ba Fall naaru kaw sara Fall borom jëddee ma cambul.
Xanaa sant rek ak kontaan ak bég rek, ndaxte tey dañu ñëwoon fii Liberté 6 ci kër Soxna Amina Saliou, ñu àndandoo ak association Yaa Salixaat, lëkkaloo ceeg Xelkom Bernde. Te ku ne ne Xelkom Bernde ne Yaa Salixaat, ndax benn bopp lañ, kenn mënu dem bàyyi sa moroom. Léegi bi ñu ca àndee tey, ñu koy def chaque année, ñu di ko bi di ko di liggéey liggéey bu sell bi, di defi ndogo ay ndogu bernde ngir jëmmi Serigne Saliou, di ko yóbbu ci hôpital yi. Daaw dañu defoon benn hôpital, daaw jéeg benn hôpital, daaw beneen ñaari hôpital, ren ñu def tey ñetti hôpital. Kon dañuy wax ne taw féexu Serigne Saliou bi daal mi ngi ni saa su ne rek mi ngi ñu koy won, mi ngi ñuy won saa su ne, mi ngi ñuy dimbali saa su ne. Waaye di am mbégte lool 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 lool. Sama xol daal tey moom dafa sedd ci 20 fan Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Sant bu wér a wér, sant rek, santati Serigne Saliou, di wax jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe sunu yaakaar tey ak ëllëg, borom gotog mbuur, borom jàppandal, borom jéegaan, borom ñaari daar yo ca ngaabu, sunu waaji Serigne Saliou. Yal nañu Yàlla taal ci barkeem, barkeb Serigne Saliou.
Aïcha mi ngi doon maa lay ziar.
Waaw Fall, ziar de.
Bàyyi nga ma tawfiix.
Ñu ngi sant Serigne bu wér waay.
Tey sa mbégte si bis bi.
Waaw, sant Serigne bi rek, parce que bésu Maam Cheikh Ibrahima Fall moom tawfeex la rek. Ñun moom dañuy sant bu baax a baax. Waaw, parce que affaire yi moom góor jàpp ci góor la rek, te booy def sa doole moom ngir sëriñ bi rek, yaakaar naa ne bu la sëriñ bi fayee moom da ngay am lu tawfeex daal. Waaw, yéen tamit di leen bëggee, parce que Banlieue TV moom bu ñu ko waxee rek ñoom ñooy génne ndaanaan yi. Waaw, kon ñaari ndaanaan bu ñu dayee foog ñetteel ba kontaan.
Waaw, mais xam nga man su ma wooree nag du may faral di reetaan quoi, parce que koor gi xam nga day saf. Waaw, waaye nag tubarkalla macha Allah, ñun dañ leen di féliciter, di leen encourager, di leen wax ni lii am na ay ndaw ya nga xamante ne ñi ngi mel ni yéen, defuñu lii ngeen di def. Kon yéen bu ngeen ko defee, yaakaar naa ne cant la. Ban sensibilisation ngay jox ndaw ñi?
Dëgg la, waaw, ndaw ñi moom li may wax ndaw ñi rek mooy tout temps perdu est une vie ratée. Te nit ki moom sa temps boo koy perdre, perdre ko ci lu am solo, ci lu am njëriñ. Affaire du ay gudd fan, du gàtt fan, mais ni ngay dundee ci àdduna na am solo quoi. Waaw, di sensibiliser waat ndaw ñi, di leen wax ne affaire yi moom du alalu àdduna, affaire yi góor jàpp ci góor la rek. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax. Ooy, jaajëf.
Jaajëf Abdou. Abdou, xam naa dañuy teg foofu sunu baaraam, doxantu ndànk daal dem ci hôpital ba, daal di xool nan lañ fas yéene joxee ndog yi, waaye tamit nan lañ fa fas yéene fekk mbégte ña nga xamante ne mooy. Yaakaar naa ni yéen mbokk internet Banlieue Fësël TV, yéen a ñuy topp boobu ba tey. Yegg si nañ fii nga xamante ne mooy hôpital Fann, plus précisément Albert Royer. Comme association Yaa Salih ni mu koy faralee di defee à chaque fois, indi ay don de ndog wala indi ay xéwal daal di koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi tëdd feebar. Noonu la ko defee ren tamit, daal di ñëwaat fii nga xamante ne mooy hôpital Fann Albert Royer, fas yéene séddale ndog yi ñi nga xamante ne nii mooy ñi feebar wala ñi nga xamante ne nii tamit fekk nañ leen si hôpital bi. Mu nekk acte boo xamante ne depuis sànq ba tey maa ngi koy nekk di wax, nekk na loo xamante ne képp kuy sénégalais wala képp kuy jullit war nga di si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que ñiy tëdd fii ni tey buñ sañoon daal di dox seen ay soxla, waaye tam buñ sañoon daal di bokk si ñun ñi nga xamante ne nii ñoo nekk nii wér peng. Kon nag dañuy dolliwaat di sant Yàlla bu baax, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, di leen ñaaxaat bu baax a baax a baax ni ngeen xalaat ni ñiy tëdd fii nekkul seen sago moo leen fi tëral, waaye Yàlla moom moo ko dogal, moo tax ñu daal di fiy tëdd. Kon nag association Yaa Salih bu daal di bàyyee xel loolu, di fi ñëw di leen nemmeeku, di leen jox si xéwal yi nga xamante ni moom la ñuy séddale. Kon yaakaar naa loolu nekk na lu baax a baax a baax a baax. Léegi tamit dañuy doxaat rek daal di xool nan la ñuy séddalee ndog yi ak ñan lañ koy séddale fii nga xamante ne mooy hôpital Fann Albert Royer. Maa ngi ñaanal ñu fi tëdd ñëpp, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi tëdd yeneen hôpital tamit Yàlla Yàlla fëgg seen bopp ba jug mën a doxaat seen ay soxla si barki Seydina Mohamed.
La mi ko moom.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo ko ne Bamba moo la moom, moo ko ne Bamba moo la moom, tasi ko jox ko say pexe.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ibrahima Xalilullah bur jégg Faal bay jee Faal la. Tuubaa lu muy rëy rëy, jumaa ji lañ ci gën a fonk.
Waaw waaw.
Jumaa ji lu muy rëy rëy, Lamp Faal moo ne ca kaw Faal. Te sa lamp googee Sëñ Fallu moo ko tuddee. Dem na ba seen
lampam ja kaw.
Dem na ba seen
lampam ja kaw.
Maam Cheikh Rafal moo féete kaw.
Maam Cheikh
Ibrahima Fall. Jarama Cheikh Ibrahima Fall, lampi ngëneel bi Bamba taal. Alaaji Fallu sagal mboolem Baay Faal, moom mi jël soror ba ca kaw tudde ko Lamp Faal. Bayu Moodu Mustafa Faal, Bayu Cheikh Abdou Sakor, Bayu ma Ummi Faal, maam mi Sëñ Cheikh Jëmb Faal, Sëriñ Saliou Faal.
Yaa ñu moom, yaa ñu moom, Seera Faal lamp ba ca kaw, yaa ñu moom Faal.
Ibrahima Xalilullah bu jégg Faal bay jee Faal. Tuuba lu muy rëy rëy, jumaa ji lañ ci gën a fonk.
Waaw waaw.
Jumaa ji lu muy rëy rëy, Lamp Faal moo ne ca kaw Faal. Te sa lamp googee Sëñ Fall moo ko ko tuddee. Dem na ba seen
lambam ca kaw.
Dem na ba seen
lambam ca kaw.
Dem na ba seen
lambam ca kaw.
Maam Seex Ibra Faal moo féete kaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Man Sëriñ Afiya Mbàkke laay gërëm, sama sëriñ mi ma xorom am. Tey ma way borom jamono.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom xaban, borom lagan.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Tey ma bàkk waa ji fi gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom njurul, borom li gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Seex Saliou Mbàkke lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Ku ko xam dimbali ma ndax ma xam lu mu doon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Mbaadu Yàlla fi ñëwoon.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Teew fi tudd fi Serigne Saliou.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Cant gi tey yaa ko waral.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Yaa nekk sunu xol de yaa nu amal.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Ki daal ay mayam ëpp na.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Bamba ne woon Isaa ci sama dooma.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Sant leen Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Saliou.
TV, yaakaar naa ni yéen ñi toog di ñu seetaan depuis boobu ba tey, gis ngeen image yi nga xamante ne nii moom lañ leen di wan depuis que ñu déparé fa nga xamante ne nii mooy kër Soxna Amina Saliou, wutali fi nga xamante ne mooy hôpital Fann. Dem nañ nag fële nga xamante ne nii mooy sa Albert, waaye jóge nañ fa, ñëw nañ fii nga xamante ne nii tamit fekk nañ fi yeneen malade. Maîtriser wu ma tur bi bu baax a baax a baax a baax. Ah, Pneumo, waaw, pneumo lañ ñëw nii daal di fi fekk yeneen malade, daal di leen di séddale la nga xamante ne nii moom la xewal gi association Yaa Saalix taxawal. Maa ngi taxawal nag Soxna Amina, mu nekk si xolu Yaa Saalix, ndax bu ñu nee Yaa Saalix xel yi day dem si Soxna Amina, waaye tamit bu ñu nee Yaa Saalix xel yi day dem si soxna su jàmbaare, soxna soo xamante ne nii dafa jël lépp tege ko ne le ngir Serigne Saliou Mbacké, waaye tamit dafa jël lu ne tege ko à part ngir lan dimbali néew di doole, waaye tamit daal dimbali jaam yi. Soxna Amina, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokki internet yi lay seetaan à travers Pikine F banlieue Fësël TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Issa, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Banlieue Fësël TV, ndax yéen moom da ngeen bokk si ñun, ndax ba ñuy door la woon. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi tànd ak wér, di ñaanal xalifa général des Baye Fall Sëñ Modou Amdi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sama baay bi Sëñ Zabo mu yàgg fi te ànd ak wér ak Sëñ Moustapha Aziz. Maa ngi gërëm samay waajur, di gërëm samay mbokk, di nuyu bu baax sama mag Yacine, di nuyu sama famille ñëpp ak samay nit ak samay am di jàmm, waaye surtout di nuyu waa Xelcom Bernde, ndax Yàlla dafa dogal ñu ñun dañoo lëkkaloo ak ñoom. Ñoom lu ñuy def dañuy woo, ñun tamit lu ñuy def dañ leen di woo, muy benn kuréel bi, ndax dañoo bokk benn pas-pas bi mooy liggéeyal Serigne Saliou. Waaye bés bi ni tax mu gën ñu neex, Issa, dafa tombe guddi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te ku wax Cheikh Ibra wax joxe ñam, te ñun association Yaa Saalix li ñuy def bëri na, waaye lu si ëpp joxe ñam moo ñu ci gën a intéressé, moo tax ñu koy def. Ñu gis nag yu bëri des fois hôpitaux yi dañuy tumuranke ci ay yenn yi nga xam si mooy tax ñu fi ñëw, ñu fi ñëw. Kon boog ñu ngi koy sante Yàlla bu baax. Amuñu, mënuñu, waaye Yàlla sunu borom mën na ñëpp, te ki ñuy liggéeyal muy Serigne Saliou aussi mën na lépp. Kon boog liggéey bi ñu ngi ciy woo personne de bonne volonté yëpp, ñu ñëw ñu jàpp ci, Ndax li ñuy def, bu ñu amoon ay milliards kenn duñu dégg, bu ñu amoon ay milliards duñu woo kenn. Li ñu yorul, ñu bëgg ñi nga xam si sunu borom dimbali na leen, ñu ñëw ñu bokk kook ñun, ànd ak ñun liggéey bi. Moo tax sunu ñëw fii tey.
Mi ngi noonu, soxna Amina Saliou, ñu dégg ko sa njëlbeenu kàddu, mu tombeek 20 fan ci weeru koor. Ku ne xam na 20 fan ci weeru koor, maam Cheikh Ibrahima Fall la mu defaloon Serigne Touba, ndax yaakaar naa ne jour boobu nekk na jour boo xamante ne képp kuy murit wala képp kuy jullit sax laay wax doo ko fàtte. Association Yaa Salih daal di si def lu am solo. Ñu dugg léegi daal di gis malade yi, parce que bañ duggee am na malade yoo xam ne dañoo jooy kontaan, parce que amaana buñ sañoon jug daal di dox seen doxi seen i soxla, wala tamit daal di nekkaat seen i activités yi nga xamante ne ñi ngi si. Soxna Amina Saliou, ban yëg-yëg nga am ba nga gisee malade yi?
Waa, xam nga ñun dafa am benn yërmande bu ñuy am si ñoom. Moo tax souvent balaa ñoo dem fenn dañuy ñëw fii, ndax dafa metti, feebar moo metti. Issa, boo amee picc sax wala nga am bopp bi metti sax, yow da ngay sonn, rawatina koo xam ne si nag feebar bi dafa dëkkaaleeg moom, mu daal di hospitalisé. Xamoo ba xam am na ay garab, xamoo ba xam mi ngi lekk, xamoo ba xam xelam dal na. Ñun li ñuy njëkk a def mooy ñëw saafoonteeg yow, dalal sa xel, te xam ne Yàlla mooy tege nattu. Yàlla bi leen Yàlla teg feebar bi, Yàlla na ko teggi, ndax Yàlla sunu borom tëlewul dara, mën na lu nekk. Ñun daal Issa, yërmande giñ ciy àndal, waaye aussi bu ñu sañoon tey jii fii kenn du fi tëdd. Fii bu ñu sañoon kenn du fi tëdd, waaye nag sunu borom mooy dogalee noonu. Kon boog nit ñi nañ gëstuwaat nit yi feebar yi nekk ci hôpitaux yi, ndax am nañ ay jafe-jafe yu bari, waaw.
Mi ngi noonu, association Yaa Salih, ñu koy gis à chaque fois muy def ay jéego si li nga xamante ne ni moo di social, di jàppale nit ñi. Tey nag yaakaar naa ni don de ndogu lañ joxe. Si lan lañ mën a xaaraat Yaa Salih?
Waa, Yaa Salih ñoom dañuy dem juin bi, mois de juin bi dañuy dem crèche, dañuy joxe ay meew, ay couche ak ndox, dañuy joxe reeru gàmmu, dañuy joxe ndogu, mais aussi anniversaire yi niñ koy feetee, dañuy dem ci daara yi togg baa ñu jënd dund dem ci daara yi yooyu koy def. Des fois ñu jox ñu ay ordonnance yoo xam ne si dañ koy màjjaal dem jëndal ko benn xale, wala ñu jox ñu yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy indi fii ak di ko yóbbu si ndongo yeeg yooyu. Waaye nañ ñu xaar daal ci lu bari, incha Allahu rabbi, parce que bëgg nañ liggéey bi yaatu.
Gis ni liggéey bi metti na trop, amaana sax am na yenn yoo xamante ne nii pour ñu matale ko faaw ñu daj lu metti, waaye tamit nag liggéey pour am lu baax moo demee noonu. Ban porte ngay ubbil ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ bëgg a jàpp si mbir mi?
Waa, ñoom nañ ñëw, parce que ñun aussi bëgg nañ ku ñu jàppale, parce que bëgg nañu liggéeyal Yàlla sunu borom ci jaamu Yàlla mi, bëgg nañ liggéeyal Serigne Saliou ci jaamu Yàlla yi, parce que loolu rek moo fi des ci liggéey. Kon ñoom nañ ñu ñëw, ñun ñu wax leen li ñu bëgg, ñoom ñu defal ñu ko, ndax ñun des fois sax duñu laaj xaalis, Yàlla xam na ko. Malade sax bu ñu waxee nañ ko jëndal ordonnance, duñ ko bëgg a jox xaalis bi, dañuy dem bëgg a dem jëndal ko ko. Ñun du ñuy laaj xaalis. Des fois bu ñuy togg dañ naan la ginaar lañ soxla, wala vermicelle lañ soxla, wala dëwlin, wala canette, wala ndox, wala lii, wala couche lañ soxla, wala meew, wala ndox, wala ceeb, wala yii. Ñun en général loolu la ñuy laajte. Kon ñi ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bii ñu nekk.
Ayca, mi ngi noonu, mu nekkoon soxna Amina Saliou, nekk représentant wu association Yaa Salih. Mbokk yi, dama bëgg ñu delloo si waat xel yi tuuti. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye tamit Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Réew mi bëri na ay problème yoo xamante ne ñi ngi ko fiy soulever, te loolu du problème. Xam nga la mooy problème? Ñoo si hôpital yi daal di gëstu ñi nga xamante ne tëdd nañ fii. Am na ñoo xamante ne ñi ngi fii tëdd, seen lal hôpital, seen lal hospitalisation mënuñu koo fay. Am na ñoo xamante ne ñi ngi fii tëdd, mënuñoo jënd ay ordonnance. Am na ñoo xamante ne ñi ngi fii tëdd, bu ñu sañoon tey nit dimbali leen ba ñu jug mën a nekkaat seen ay njaboot. Kon nag sénégalais yi, dama bëgg ngeen delloo si waat seen xel. Lépp li nga xamante ne nii ay problème politique la, ñu jël ko teg ko fële, te daal di jël problème social def ko suñuy préoccupation, parce que metti na trop. Ñun ñi ngi nii, ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi def lu ñu neex. Ñii fi tëdd tey, amaana bu ñu mënoon am lii ñu am, kon duñ fi fanaan tey. Maa ngi delloo si waat xel yi, di woowaat jeunesse bi bu baax a baax a baax a baax, ñu daal di retourner, daal di ñëw si li nga xamante ne nii mooy social. Bu ñu waxee social, jàppalante la. Bu ñu waxee social, solidarité la. Waaye tamit bu ñu waxee social, partage la. Kon yéen jeunesse bi, maa ngi leen di delloo si waat seen xel yi bu baax a baax a baax, ngeen ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñi ngi si lal hôpitaux yi tëdd, ndax ñii ñoo jar a jàppale. Ñii tamit ñoo nekk ñi nga xamante ni tamit ku leen jàppale, yaakaar naa ni tuyaaba bi ñu ci am moo gën fukki tiyaaba ba ngay am ci la nga xamante ne jëriñu la dara, ndax lii rek dafa nekk loo xamante ni lu spécial la. Soxna Amina, ma bàyyi la nga def sa mot de la fin, tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan à travers Banlieue Fësël TV.
Waaye Issa, ñi ngi gërëm ñëpp. Képp koo xam ne jël nga sa dërëm rek def ko ci association bi, ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi gërëm sunu benn yaay boo xam ne ak sunu benn mag boo xam ne bëggul ñu tudd seen tur, waaye def nañ lu nekk. Ñi ngi gërëm Njoogu Afia bu baax, parce que à chaque fois daf suy ànd ak ñun.
Gis ngeen tey pratiquement ndogu yi moom moo ko joxee ak ñoom madame Sow ak yooyu. Waaye dañuy beral nuyoo ak cant waa Xelcom Berndeel. Ay jàmbaar lañu, waa Pastef sax lañ leen tuddee, ndax ñoom ñun bu ñu xewlee ñoom seen doole mooy njëkk ak seen koppar moo ci njëkk. Ñu dem ak ñun nag ba mu jeex, gën ñoo bëgg liggéey bi nekk ci ba mu jeex. Waaye nag dañoo bokk pas-pas muy Serigne Saliou. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, yàlla na Yàlla sàmm ànd bi ak kóllëre gi, ñu yàgg koo mën di ko ànd. Waaw, incha Allah.
Aja, mi ngi noonu, mu nekkoon soxna Amina Saliou, nekk représentant ci ñi nga xamante ne nii mooy association Yaa Salix. Yaakaar naa ni ñi ngi bëgg a yem ca cappaandaw ga, waaye laata loolu dañuy doxantu tuuti daal di jël Njoogu Afia. Moom tamit gis nañ tamit participation si bis bi, gis nañ ni mu si jàppee di boobu ba tey di séddale ndogu yeeg li ni mel. Naa ñi ngeeg taxaw ka nga xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté Sénégal, waaye tamit kenn dootu ko présenté si pàcc bu muy yëngu, ndax Olof Ndiaye da koy faral di wax à chaque fois, nit ki li nga doon nag, li nga donnu ak liñ la boole doonuñu benn, ndax maa ko moo ko ñoo ko doona bokk noonu te bokkuñu funu. Moo ko doo ca balaa nga caa mën a ne ca ne ma ca da ngay dem ba Afia laajte kan mooy Ndiogou Afia. Boobaa Baye Fall yi dinañ la mën a wax kan mooy Ndiogou Afia. Mën laa wax kan mooy Ndiogou Afia. Moo waral tey bu bàyyi yitteem yëpp daal di ñëw ànd ak association Yaa Salix ñëw fii ci hôpital Fann séddale ndog yi. Dugg na, gis na malaat yi. Ndiogou, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet Banlieue Fësël TV.
Fay, maa ngi lay fay. Vraiment, vraiment moom lu baax rek lañ ko xamee, te daaw ak ren yëpp benn la. Bu ma ñëwee gis maladie rek, sa xel day dem ci sa bopp ak kenn xamul. Day ñaan wér, mais man sax déwén mën naa nekk ci saal yi ñu may jox may xewalu. Xam nga, bon, yàlla nañ ko teewe déwén. Maladie yàlla leen Yàlla yëkkati, delloo leen seeni kër. Xam nga ñi leen fii toppatoo it, muy docteur yi, infirmier yeeg ñëpp tamit, yàlla leen Yàlla gën a xiir ci ñu gën a am amour bu yu profond ci maladie. Xam nga, vraiment sama yaram day daw. Xam nga, sama yaram boo xoolee biñ duggee ñoom ñiy filmer dañuy éviter di filmer maladie, mais am na ci ay maladies yoo xam ne dana naan Ndiogou kaay ñu photo wu, filmer leen, filmer ma ak moom. Xam nga, nga wax ak nit mu reetaan. Xam nga, am na ku ma gis ci biir, ma ne ko yàlla nañ dajawaat ba gisete ci nga nekk ci cant, nekk ci en activité. Mu ne ma gisee nañ ñaari yoon, benn bi seetaan si naa la Tëngéej. Xam nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen quoi. Vraiment daw na yaram quoi, vraiment.
Mu doon loo xamante ne nii lu historique la, mën nañ ko xaar si yeneen jeunesse, waaye tam mën nañ ko xaar si yeneen association. Tey bu ñu gisee association Yaa Salix, du ñu ne gulet muy def lu mel nii. Ñu bëggoon xam ban conseil ngay jox jeunesse bi.
Waaw, non, man côté concernant maladie, xëy na sama message du dem envers jeunesse bi, mais état bi laa koy wax, surtout président de la République Macky Sall. Su fekkee état bi mën nañ góorgóorlu xool lépp loo xam ne mën nañu may xaalis, oto yi nga xam ne day consommer essence ñu changer ko, ministre yeeg ñëpp ñu jox leen oto yoo xam ne du consommer bu baax, ñu jël xaalis biñ ci am ber ko, jël salaire nguur gi wàññi ko, ber ko, caisse noire bi ñuy wax ñu tibbi ci, xam nga, defaat ay collecte yu national, ñëpp participer ba nga xam ne ku feebar daal dina faju te du fay dara. Vraiment man moom loolu laay rêvé quoi, maanaam pour man ku feebar moom warul fay dara, parce que nit amul benn intérêt di tappale ñëw tëdd fii ñu koy montel ay ragol. Kon pour man war nañ mën a xool nan la ñuy def ba nga xam ne ku feebar du fay quoi, te di nga faju vraiment.
Li nga xamante ne ni moom ngay ñaan président de la République du Sénégal muy monsieur Macky Sall. Kon Ndiogou Afia, bu ñu déggee loolu mën nañ ne yow partisan nga, taxaw nga temb pour ku la fekk si loolu nga xamante ne moom ngay ñaan président.
Bokk nañ te dafa tombé sax ñu am ay idées yoo xam ne incha Allah bëgg nañ ko développer ren incha Allah, te côté feebar ak ñiy malade dañ ci bokk. Waaw, mais daal yàlla na Yàlla may ñëpp wér quoi. Vraiment ñi nekk ci hôpital yi sax tane nañ, mais bari na ñu nekk ci kër yi feebar, mënuñu ñëw hôpital, bëgguñu ñëw hôpital parce que dañ naan yoruma. Kon daal man daal maa ngi ñaan daal buñ mënee liggéey def ba nga xam ne ku feebar daal Dina faju quoi, gratuite quoi, vraiment afiya rek. Ñi ci ñaanalaat Amina Saliou ak waa association Yaa Salih bi yëpp ak waa Xelkom Bernde. Ah, yàlla na ngeen ko def ay ati at te lépp ànd ak afiya, ànd ak jàmm. Kontaan naa vraiment, bég naa. Di sant it sama rakk yi ma àndal, Abu Afiya, Souleymane Afiya, vraiment ñoom it gis naa leen. Ndogu paase na, kaasuñ, defuñ dara vraiment. Te wax dëgg yàlla, fi moom boo fi ñëwee, même bu la fi ndogu fekkee, vraiment bu fekkee am nga tuuti xol daal, non vraiment waaw, di nga tal leneen lu dul ay xewal quoi, ay lekk quoi, vraiment afiya rek. Jërë ngeen jëf.
Ayca, mi ngoog, mu nekkoon Ndiogou Afia. Wax naa ko samay njëlbeenu kàddu, nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté si baaxaayam, waaye tamit si mën taxawu nit. Tey wane na ko, bàyyi yitteem yëpp daal di ñëw fi nga xamante ni mooy hôpital Fann, ànd ak association Yaa Salih ak waa Xelcom Bernel, séddale loolu nga xamante ne nii moom mooy doomu ndog yi. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla tamit moom it carrière am yàlla eggale ko si jàmm, ndax malaat yi bañ jugee léegi am na suñu bëri ñoo xamante ne ni jug nañ ñaanal ko, yàlla na la yàlla lafal cat, yàlla na la yàlla sàmm, yàlla fépp xam nga ñaan ay ñaan yoo xamante ni buñ koy wax sax suñu yaram day daw. Ndiogou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal yàlla jàmm. Ba tey bu ngeen gisee fii ma taxaw, ngeen war a xam li maa ngi si beneen hôpital wala changé naa fa nga xamante ni fa laa nekkoon, muy hôpitalu Fann. Jóge nañ fa, ñu ngi fii hôpital Abass Ndao, daal di continuer li nga xamante ne mooy don ndogu yi nga xamante ne moom la association Yaa Salih di def. Maa ngi nag ni damay arrière gël waa jëwrin baaba, jëwrin a ngi jëwrin, maa ngi lay ziare, di si di la jaajëfal bu baax a baax, di la gis ni tamit sànq ba tey tamit yaa ngi si affaire yi association Yaa Salih ànd ak ñoom. Jóge nañ hôpital Fann, ñi ngi fii hôpital Abass Ndao. Jëwrin, tey ban yëg nga am?
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaaraat baax a baax a baax, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Mi Banlieue Fësël TV, ngeen di liggéey liggéey bu am solo, ngeen yàgg ànd ak ñun, mi association Yaa Salih ak daayira Xelkom Bernde, saa su ne ngeen ni ciy gunge ci xidma yi. Ni ngi leen ciy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di jaan seen chaîne bi, yàlla na ko suñu borom teg loxo ci barke guddi gu tedd gi. Ni ngi leen di siyaaraat baax, di leen jaajëfal. Waa jëwriñ, am na nu mbégte loolu tey jii nii nu àndandoo mi association Yaa Salih ak daayira Xelkom Bernde, nu koy def chaque année 20e jour koor day, rawatina bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba gisee woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy jàmbaare yoon yi. Ni mooy di leen siyaaraat baax a baax, di leen jaajëfal, di jaajëfalaat mbokki taalibe yi nga xamante ni ànd nañ ko ñun, mi waa daayira Xelkom Bernde ak waa association Yaa Salih. Nu gis liggéey bu rafet bi saa su ne ñu ngi ci ànd ak ñun, rawatina malade yi nga xamante ni ñoom noo nekk fii ci hôpital Fann. Ban fa jógee ñëw nañ fii ni Abass Ndao, di ci am mbégte loolu, di ñaan rek suñu borom gën ñu ci defal tawféex, gën ñu ci dolli kàttan ba chaque année rek muy gën di mucc ayib. Ku gis daaw at ren nu xam ni sëriñ bi teg na ci loxo. Daanaka daaw mbir yi mi ngi nii, yéen a ngi nii sànq ba léegi ni ngi koy distribuer, mënut a jeex. Kon loolu tawféex la. Waaw, ni ngi ci soññaat jaamu yàlla yi, di jaajëfalaat mbooloo mi jullit yi bu baax a baax a baax a baax, parce que ànd nañ coog ñun ñi nga xamante ni dund ci ay murit sax, fu ne nit woowee ci nañ woo nañ fa di jël seen i xéewal din ko jox pour nu def ko ci li yembal bis bii nii. Rawatina nag nu def ko fan ko war a def, parce que foog nuy gëstu lii. Wallaahi foog nuy gëstu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi, ñi nga xamante ni tamit ñoom noo nekk ci prison yi, foog nu leen di gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax. Daanaka social dafa baax ci réew, te daanaka daara ji nii lëkkaloo bi génnul social mi Xelkom Bernde at association Yaa Salih. Kon ni jaajëfalaat mbokki taalibe yëpp, nu ñaan nu fekkee ko déwén comme nii nu ko àndee ren, nu ànd ko déwén. Yéen itam nii leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Saa su ne gis nañu seen i taxawaay ni ngeen koy ànd ak ñun, waaye ni ngi ñaan ci barke guddi gu tell gi, yàlla na kawe seen njort ci barkeb Seydina Mohamed. Bég nañ loolu, kontaan nañ loolu, jëwriñ.
Acca, mu nekkoon jëwriñ bi moom, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci association Yaa Salih. Léegi nag yaakaar naa ni li lañ leen indiloon tey, waaye laataa ñuy tëj dañuy jël ka nga xamante ne mooy soxna Fatou Sarr mu Serigne Saliou. Moom tamit yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci biir association Yaa Salih. Mu nekk nit koo xamante ne engagement am ak détermination am ci association bi ñëpp gis nañ ko. Soxna si, Ginnaaw ba ma la nuyoo, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internetu Banlieue Fësël TV.
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Waa ñun waa Xelcom Berndeel ñu lënkaloo ak waa association Ya Salih, ñu nekkoon ci toggum ndogu bi nga xamante ni dongo yi lañ koy andil fii, kii malaat yi lañ koy andil fii nii ci hôpital yi. Ñu jógee woon hôpital Fann, ñëw nag tey ci Abass Ndao. Waa lépp rek Serigne Saliou, ndax ñun fépp foo xamante ni Serigne Saliou la rek, ñun ñoo ngi fa. Te nag lu doy waar mu tombeek tey jii di 20 fanu koor, tombeek Serigne Maam Cheikh Fall, jour bu mu dajeek Serigne Touba. Kon xam nga loolu taw féex la. Ñun waa association Ya Salih ak waa Xelcom Bernde, ñu ngi am contentement ak fësal sunu mbégte ci Serigne Saliou, ndax amuñu lu dul Serigne Saliou. Ñun lépp luy Serigne Saliou rek ñoo ngi ci, leneen lu dul Serigne Saliou waxuñu loolu. Ñun lépp rek Serigne Saliou. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ci turu Xelcom Bernde, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di amal suñu kontaante rek ak mbégte ci lii ñu doon def rek. Waaw, ñu leen di jaajëfal yéen tamit, macha Allah. Depuis programme ba léegi yéen a ngi ci, bàyyiwu leen benn yoon. Bi ngeen ñëwee ba léegi ñu ngi leen di gis seen taxawaay, yéen a ngi si caméra bi, waaye yéen itam si joxe ndogu bi. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax moom soxna Fatou Sarr tamit, gis nañ détermination ak engagement si association bi. Di leen wax ni yéen mbokk internet Banlieue Fësël TV, li leen indi loon si li nga xamante ne mooy 20 fanu koor, ñu ànd seeg association Ya Salih. Je vous rappelle que demoon nañ hôpital Fann, jóge fa daal di ñëw fi nga xamante ne mooy Abass Ndao, daal di fi eggalee guddi gi. Di leen jaajëfal baax a baax a baax yéen ñi toogoon di du seetaan depuis boobu ba tey. Di ñaan Yàlla mii borom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla Yàlla may jàmm ju bëri daal di koy def Sénégal. Di kontaane baax a baax Abdou Biri mi nekkoon si caméra bi. Waaye tamit dama leen fàtte ni lu fi jub Yàlla sunu borom la, waaye lu fi dëng sunu doyadi ak sunu matadi moom moo ko waral. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ñëpp ñi ñu suivre à travers nos plateformes. Ñi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni c'est ça le Sénégal, lii mooy social, lii mooy solidarité. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ba beneen yoon ci biir Banlieue Fësël TV.